Combat bi yóbbu ko à l'hémicycle. Bi ñu ko fa yóbboo nag, gis nañ forfaiture boo xam ne dafa am, ndax wax naa ko sànq, ànd Sénégal réewum yoon la, wala boog nee nañ réewum yoon la. Kon Assemblée nationale dafa am nu muy doxee, am sañ-sañ yoo xam ne daf koo am, yoo xam ni assemblée bi wala ñi ko composé du ñoom ñooy toog rek daan ni ñun am nañ sañ-sañ sàngam. Déedéet, yoon moo leen koy jox, moo daan leen lii mooy seeni prérogative, lii mooy seen mission. Ci biir prérogative yooyu, lépp lu ngeen di def nii ngeen koy defee, fii ngeen sañ a tàmbalee, fii ngeen sañ a yem. Loolu mooy problème mu question, loolu mooy dëgg-dëgg jëmmi loi ak yittey loi ak solos loi. Xam nga le 5 ñoom lañ daje, le 20 janvier ci lañ leen bindaat beneen courrier ni président Assemblée nationale: yow de yoon da nga ko jalgati ay yoon, te ñun gis nañ rek ay communiqué yuy génn ci presse bi ak ci réseaux sociaux yi, te xamuñu sax ci yéen la bàyyi koom déet. Léegi dégg nañ ni yéen da ngeen a daje ba dégg nañ ni na ngeen da ngeen a bloqué proposition de loi bi. Loolu lan moo ci am? Te yoon dafa wax ni na ngeen ñu leeral lan moo ci am. Ci la le 30 janvier président Assemblée nationale soo ko bind bataaxal pour wax ni léegi bloqué nañu proposition de loi bi. Kon lii la. Bi loolu amee nag, mbooloo mi daal di daje, ñun ñu jël acte. Waaye ginnaaw fas yéene wu ñu def lu dul li nu yoon may donc, fas yéene wu ni tamit jalgati mukk yoon, fas yéene wu ni itam mbukk, waxuma la di sànni xeer, waaye xuri nit képp fas yéene wuñ ko def. Ñu ne kon ñun nañu seet lan nañu yoon may. Li nu yoon may mooy constitution bi moo consacré notamment ci article 10 bi ci liberté yi ñu jox Sénégalais yi: ku ci am xalaat mën nga ko wax, mën nga ko bind, mën nga ko fësal ci nataal, waaye mën nga def tamit ndaje moo xam ni ci jàmm lay daje, ñu koy wax manifestation pacifique. Ñu ni kon nañ invoqué disposition bi ñu constitution bi jox te daje xamal askan wi tamit ak suñu kilifa yi ni leen lan doon laaj tey lañ ko gën a laaj, te it gis nañ ni dañoo jalgati yoon. Loolu lañ doon def le 23, le 20 février bi ñu passé. Bi ñu dajee yi tamit di ci sant Yàlla, gis nañ ni mbooloo mi daje woon le 23, mbooloo mu ko ëpp génn nañ. Lii moom mooy jéego yi nga xam ne si dox nañ ko, te it mu yelloon lool ci ñu leeral ko ci kanamu mbooloo mi nga xam ni bu ñuy wax Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom ñoo tax, ñoom ñoo ŋànk liggéey bi, ñoom ñooy kilifa yi, ñoom ñooy ñi nga xam ni tamit xëñ na am na ñu ñuy faral di gis, waaye ñoom li ëpp ci liggéey bi ñoom ñoo ko ŋànk, ndax seeni mbootaay ñoom ñoo composé Ànd Sàmm Jikko Yi. Kon bi ñu tàmbalee ci tournée bi depuis décembre 2020 ba ci février 2022, lii moom mooy li nga xam ni def nañ ko fi. Beneen bi ñu ci dolliwaat rek mooy le 25 février 2022 internationalisé nañu tamit combat bi, mooy saisir nañu le secrétaire général des Nations Unies, ni ko gis nañu taxawaay bi nga xam ni am ngeen ko, gis nañ tamit gis-gis bi ngeen xam ni am ngeen ko ak yéene ji nga xam ni am ngeen ko ci fexe ba seen agenda bi ngeen lawal ko fépp ci àdduna bi. Loolu nag ñoo ngi leen di ñaan au nom des souverainetés des peuples ak signature yi nga xam ne ñoo ngi koy joindre ci bataaxal bii, nga xam ne boole nañ ci une soixantaine de signatures, muy yi kilifa diine yi signé, association islamique yi, association des imams yi ak société civile bi. Yooyu yépp joindre nañ ko ci ni leen ñii ñooy Sénégal, ñoo représenté Sénégal, ñoom ñoo ŋànk plus de 99% des Sénégalais, te ñoom nee nañ bëgguñu agenda bi. Kon ñoo ngi sàkku ngeen bàyyi pression yi ngeen di def ci Sénégal te dakkal seen agenda bi ci biir Sénégal. Noonu la ñu saisir aussi waa UNESCO, ni leen au nom de la diversité culturelle, ndax ba ñuy sos UNESCO looloo taxoon ñu sos ko, au nom de la diversité culturelle, Sénégal dafa am démbam, dafa am mbatitam, dafa am vraiment ay valeur am yoo xam ne moom la ŋànk, te suñu valeur yooyu duñu ko jaay, duñu ko weccoo, duñu ko it tamit sàggane, duñu ko sànni. Kon ñoo ngi leen di ñaan au nom de cette diversité ngeen dakkal agenda bi nga xam ne am ngeen ko ci biir njàng mi ak njàngale mi ak jëm ci daara yi ak l'école yi, te loolu jëm ci les principes directeurs pour l'éducation complète à la sexualité, sëñ Dame. Donc loolu ñu sàkku ni leen nañ ko dakkal ci Sénégal, nañ ko arrêté.
Ndax principe directeur yooyu, document bi boo ko exploité, maanaam da ngay yaakaar ni ah, sa àdduna tukki na yow fi mu nekk nii. Ndax ñan lañ ciblé? Ay xale yoo xam ne 5 at lañ am jëm ci 18 at, pour xamal leen ni leen nit ñi dañ leen a nax rek, waaye ngëm-ngëm yii ñuy gëm dara nekku ci. Nit ki ku mu neex nga soppi ni nga juddoo. Boo doonee góor, bu la neexee nga def sa bopp jigéen; boo doonee jigéen, bu la neexee nga def sa bopp góor. Di leen jàngal ak di leen tolooreloo ay concept yoo xam ni maanaam bombe atomique bu tàkk sax moo ko tane, moo ko gën a sedd. Loolu nag sàkku nañ ci ñoom aussi ni leen na ngeen ko dakkal. Waaye yamuñu ci ñaar ñooñu rek. Saisir nañ aussi le président de la République le 25 février bi ñu génn ba tey, ni ko ci turu signature yi ñu lay yónnee, ñoo ngi lay ñaan nga jël ay décision, arrêté agenda bi ñuy doxal ci biir Sénégal, arrêté agenda yi, disposition yi nga xam ne dugal nañ ko ci constitution bi ñu retiré ko. Lu mel ni orientation sexuelle bi ñu dugal ci le nouveau code de la presse, nañ ko retiré, supprimer le ministère du genre, supprimer mboolem les cellules genre là yi nekk ci administration bi. Foo wëlbatiku léegi ay cellules genre la. Renoncer aussi, bind ngeen bind UNICEF, UNESCO plutôt, ni leen ñun génn nañ ci programme bi ngeen doon wax sexualité complète bi. Loolu ay décision la yoo xam ni président mën na ko jël. Ñu ne ko nag ñoo ngi koy sàkku ci turu askan bi ak turu ñi signé pétition bi, loolu ngeen dakkal ko. Waaye tamit noonu lañ bindee bataaxal le président de l'Assemblée nationale, toujours le 25 février bi ñu génn, ni ko Sénégal ay nit ñu am pas-pas, ay nit ñu yiw, ay nit ñu baax ñoo fi dëkk. Kon ñooñu seen pencum ndawi réew muy Assemblée nationale warut a bokk ci mbootaay yoo xam ni day liggéey ci mbirum góor jigéen. Te PGA ñoo ngi sàkku ci turu signature yi ñuy boole ci lettre bi na Assemblée nationale retiré wu ci PGA, génn ci. Ndax PGA, c'est vrai que ni li muy liggéey bari na. Dana liggéey ci wàllu démocratie, dana liggéey ci wàllu violence yi am ak armement yi, waaye nag dana liggéey aussi ci l'avancement et l'inclusion des personnes LGBT. Loolu benn pàcc la ci ba wane nañ ko ci barab yu bari. Man document boobu ci benn député laa ko amee. Donc PGA aussi ñun leen na ci Assemblée nationale retiré wu. Donc lii lañ fi dolliwaat ci ay jéego. Ñu ni woon nag yell la ci ñu daje ak mbooloo mi, vraiment leeral leen ko, gaaral leen ko aussi, ndax da ngeen a war a xam te li ñuy def it ginnaaw ci seen tur lañ koy def it. Fu ñu fi toll war nañuy daje yi tamit di leeralante, di ci waxtaan. Donc loolu moom moo doon tomb bu njëkk ci waxtaan bi. Xëy na yaakaar naa ne xaw naa gudd tuuti, waaye mënul woon a ñàkk ñu ñëw ci loolu. Su ko defee nag, li nu waajaatoon moom mooy sax xëñ na li ëpp solo ci waxtaan wi, ndax dafa am rapport ak li ñu doon wax léegi nii. Mooy ñun lii lépp dox nañ ko, lii lépp jëf nañ ko, ndax duñ génn di sànni xeer, duñu génn fii di créer attroupement, di bloquer aw yoon. Loolu moom ñun du suñu mbir. Ñun ci xam-xam la ñuy jéem a dox, ñun ak dal la ñuy dox, ñun ci jàmm la ñuy dox, parce que mënuñu di dox ci turu kilifa yi ba noppi di poser yenn actes yi. Ñun loolu mënuñu ko. Kon nag li nu yoon mayoon lépp ñun def nañ. Léegi nag dañu jël si waat ci mbooloo mi ni leen ñun de li ngeen ñu santoon wala li ñu doon def ci seen tur, fii lañ ci toll. Dem nañ ba ñun fi mu nekk nii mënatuñoo def leneen. Li ñu mënaat rek mooy xanaa di def ay rassemblement. Te finalement bu ñuy def rassemblement kon ne di ko def, est-ce que lu pertinent la, est-ce que lu am solo la? Loolu ñun amuñu ci xalaat, amuñu ci tontu. Loolu dañ koy delloo mbooloo mi. Ba tax na kon dañuy tax ñu dugg ci ñaareelu tomb bi, mooy léegi nag quelle suite donner à ce combat là particulièrement mooy li ñu yëkkati woon. Ana lan lañ ci war a def? Bu fekkee jàpp nañ ne am na lu ñu ci def, ana nan lañ ko war a defee? Mu doon loo xam ni it dañ ciy amaat mandat, incha Allahu rabbi, jógaat jéem a doxaat ay jéego ci loolu.